Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñoo ñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélu
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen ndokkel ziara, di leen ndokkel baax. Kon bu ngeen gisee fi nga xam ne fi la ñu taxaw, kenn ku nekk dina war a xam li nga xam ne mooy li xew te nekk ci sunu kanam, mooy bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikhuna Ahmadul Khadim, di bis bi nga xam ne mooy bisub màggalu ko 18 safar, 18 fan ci weeru safar. Tey jii di benn fanub safar, Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, ñu ñaanal ko sunu borom mu may ko tawféex, waaye may ko tamit fanu gudd lool wànd ak wér ba yéeneem yëpp mu mën koo matale. Tey jii mu joxe ndigal li jëm ci mbooleem fi nga xam ne mooy buntu kër yi Cheikhul Khadim yi, waaye jëm ci buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, waaye jëm ci mbooleem buntu kër yi taalibe yëpp. Mu jox ndigal ñëpp, kenn ku nekk tàmbalee ci sa biir kër di setal, waaye génn ba ci sa buntu kër, waaye génn ba ci sa mbedd, waaye ñu tase ci dëkk bi fépp fas yéene koo setal ngir teeru gan ñi nga xam ne ñooy ganu Serigne Touba yi war a dikk ci bisu magal gu am solo googu nga xam ne kenn ku nekk xam na dayo bi nga xam ne am na ko ci yoonu murid, waaye wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim joxoon, waxoon ne képp koo xam ne rek sama mbég sa mbég la, bu deseetee na nga ma ci sant la sunu borom subhanahu wa taala. Tax Cheikh Mamadou Mountakha wax ne nañu setal dëkk bi balaa gan ñooñu di ñëw. Kon ñoo ngi nii ci Touba di fas yéene ànd ak ñenn ci mbokki taalibe yi, moo xam ci association yi nekk ci dëkk bi la wala daayira yi ñu mën a doon ci yooyu rek, incha allahu rabbi dinañ ànd ak ñoom, wala seex si wala ñu mën a doon ci ñooñu danañ ànd ak ñoom. Kon ñenn ci ñoom ñu ngi nii ñuy waa kër Serigne Darou Assane. Kon xam naa rek incha allahu rabbi danañu ànd ak maam Soxna Mbay fas yéene dugg ci biir ak Serigne Fallou, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméra bi, incha allah dugg ci biir def ay reportage, moo xam ay interview lu mën a doon ci yooyu. Kon bu ngeen ñu toppee rek incha allahu rabbi danañ leen wan lépp loo xam ne lu fay xew la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko, buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépasse du kuy jur.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñu seetaan, ñoo ngi am mbégte bu baax dellu si waat ak yéen ci liggéey ba mu solo bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy benn fanu safar, ñuy waajal màggal gi nga xam ne moom la ñuy santale sëriñ bi boromam subhaanahu wa taala. Ñu ànd ak comité organisation bi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Darou Assane te sëñ Mbaye moom Serigne Mahamadou Ndiaye Assane jiite ko. Xam naa kon moom la ñuy bàyyi rek incha allahu taala ngir mu leeral ci wàccaay li nga xam ne ci la ñu nekk nii, muy bisu tay bi, suba ak ginnaaw suba incha allahu taala. Kon bu ko defee sëñ bi, xam naa laaj bi rek mooy gis nañ njabootu Serigne Darou Assane gi ni ñu taxawee, waaye rawatina kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi te ñuy suñuy kilifa, nan lañ taxawoo liggéey bi, waajale ko mbalem waaj màggal Tuubaa gi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne turam ak santam. Jiital ci nuyoo bi suñu xalifa bi Seex Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu suñu Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi xalifa Sëriñ Daaru Asan Njaay, ñaan Yàlla yàggal fi jataayam. Mu mel ne sëñ Baara li nga ma laaj, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, defe naa ne seen pas-pas tàmbaliwul léegi, ca sëriñ bu mag bi la tàmbalee woon. Ca sëriñ bu mag bi la tàmbalee woon bu yàgg ba tey, ba ci sëñ Modou Moustapha, ba ci sëñ Cheikh Mbacke, ba fi mu nekk nii may wax ak yow, lépp loo xam ne sagub yoonu murid la, ràññee nañ leen ci seen mbir, ma nga ne lëjji ca biir. Mu mel ne bis bii nga xam ne moom lañ jublu te di ko waajal, muy bis bu safar, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. At mu jot saa bu jubee dañuy def ab set setal boo xam ne mbooleem Touba dañ koy def set setal boo xam ne day wër Touba gi yëpp. Loolu rek li muy firnde mooy sëñ Touba mbiram lépp lu leer nañ la, lu set wecc la. Ndax dëkk bi yaakaar naa ne boo duggee tey da nga gis leeraay gi mu leer ak civilisé gi mu civilisé. Loolu nag waajale ko bis bu màgg bii rek moo waral loolu.
Ba tax na waa Daaru, waa kër Sëñ Daaru Asan, ci sellal gi nga xam ne moom lañ leen xamee moo waral bés bi bu ñëwee taxawaay bi nga xam ne moom lañ ciy taxaw, loolu lu wér la, lu am firnde ci lu leer nañ la.
Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam, ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor, di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka
Ni ñu ko waxoon, ginnaaw jëriñ sëñ Mbaye mi nga xam ne borom bi dogal na moom moo jiite comité pilotage bi, ñi ngi taxaw ak beneen jëriñ di sëñ Maam Dame Ndiaye, doon sëtu sëñ Mamadou Ndiaye Assane, di doom sëñ Cheikh Mamadou Hassane, mu nekk tamit jëriñi fédéral Jamaat Ahibaay Cheikh Alassane. Xam naa kon sëñ bi itam bokk ci comité bi nga xam ne ñoom ñoo seet liggéey bi, nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu organisation bi, fi ñu jëm ak fi ñu war a jëm. Xam naa kon laaj bi rek ba bokk na ci sëñ Maam, ginnaaw bi ñu déparé ci kër sëñ Saliou, nan ngeen programmé liggéey bi tey ak suba ak ginnaaw suba incha allah?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñi sant bu baax nag ci bis bu màgg bi nga xam ne liggéey bi ñuy liggéeyloo, di ko liggéeyloo waa kër Sëñ Darou Assane, waaye di ko liggéeyloo murit yëpp. Su ma sukkandikoo ci laaj bi nga xam ne rek moom nga ma laaj, muy bi ñu jógee ci Aynu Rahmati gi nga xam ne fi lañ tàmbalee, dañoo jël li nga xam ne mooy tëlib Gede bi ak tëlib bi nga xam ne mooy tëlib Garas Darou. Léegi bi ñu defee loolu nag, ci lañ àndandoo di jël mbedd yi diggante la sowwu ak penku, diggante la sowwu ak penku ci lañ doon liggéeyee. Bu ko defee loolu nag mooy programme bi nga xam ne day tax duñ mën a bàyyi dara ci suñu ginnaaw, day tax duñ mën a bàyyi dara. Léegi nag noonu lañ ko doon tëralee. Yàlla dogal na nag ci waxtu wi ñi ngi fii toll ci tokkoor bi. Kon li commencé ci kër Sëñ Saliou ba fii ci tokkoor bi, diggante la mbeddum Gede, diggante la mbeddum Gede ak mbeddum Garas Darou, tëli boobu yëpp bale nañ ko, tonni nañ jal yi nga xam ne moom lañ moo fi nekk. Bu ñu jugee fii nag ci tokkoor bi, incha allah la ñu fas yéene topp tëli bi dem ci ginnaaw tokkoor bi, di ko jël diggante mbeddum tëli belal bi ak tëli bi nga xam ne mooy tëlib Gede gi. Noonu lañ ko topp ba ak corniche ci bis bu njëkk bi. Ñaareelu fan bi tamit noonu lañ koy defee. Bu ko defee ca ñetteelu fan ba nag ñu doog a dem kër Sëñ Darou Assane. Waaw, xam nga lu mel nii tàmm nañ ko, ndax ku gis ku mel ku gis kër Sëñ Darou Assane xam nga ne liggéey yu mel ni tàmm nañ ko. Waaye dafa am yeneen activité yoo xam ne da ciy amaat ngir mën a coordonné wu bu baax. Mooy ginnaaw bi Jamaatu Ahibaay Cheikh Nassar nekkee nii, majlis bi nekk nii, dañoo wutaat beneen comité boo xam ne moom mooy seere, moom moo seere liggéey bi. Baye Mbaye mii jiite ko, man ma bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéeyu mbooloo mi, di wax fi mbooloo mi jëm ak di leen orienté ci liggéey bi. Bu dee ci camion yi tamit noonu lañ koy àndee. Waaye ci technique gu liggéey bi moom nii nga ko gisee noonu lay amee ba ñetti fan yëpp jeex incha allah.
Waaye xam naa comme ni ñu ko waxee woon, àndoon ak jëwriñ sëñ Mame Mbaye, ànd ko ak sëñ Mame Dame, noonu tam li ñëwee ci commission bi ñu tuddee commission organisation, fekk fi ak sëñ Cheikh Mariam Absa mi nga xam ne borom bi dogal na moom moo jiite commission bi ci bureau fédéral bi, en même temps jiite waat ko tamit comité directeur Touba. Xam naa sëriñ bi kon waxtaan bi rek incha allah dana seq ko ak yéen ci wàccaay li nga xam ne amal ngeen ko ci bis bi ñu nekk, muy wàccaay mbale màggal Touba gi, ci nan ngeen ko waajalee ci bisu tey bi ak suba ak ginnaaw suba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Xam naa di jégalu si kàddu gi nag, xaw nañoo bett lool, waaye nag comme ni ñuy waajale programme mooy ginnaaw ba ndigal li wàccee jaar Sëñ Abdou Khadir ba ak Sëñ Moustapha Fati, Sëñ Ibrahima Jëmm ba Sëriñ Xaadim Ndiaye imam, ñu joxoon ñu ndigal nag ngir ñu taxawu bis bi. Kenn ku nekk xam ne bale mi ñetti fan lay am, tey ak suba ginnaaw suba. Ñu koy taxawoo nag mooy ñu fexe ba lépp loo xam ne ni mbooloo mi soxla woo nañ ko, ñu fexe ba lijjanti loolu. Mooy añ yoo xam ne dinañ ko amal, togg añ suñ xëyee suba taal mbana yi, bu ne heure bi jot na yekk ne añ yi doo ko mën a yekk añ yi mën kaa indi ci jotaay bi. Dinañ woo mbooloo mi ne convoqué leen ñu mën a teel a génn si ngir lan, ngir mën a fexe ba heure bu ñu waxee añ bi jot yekk leen añ bi ñu mën a yekk añ bi. Kon nag taxawaay yooyu ñu commission organisation moo koy amal, boole ci tamit mboolem yeneen su commission yi, lu si mel ne commission ndox ak commission café. Kenn ku nekk sab liggéey mu ngi dox, ñi ñoo ngi servi ndox mi, ñi ñoo ngi servi café gi, ñii nag bu añ bi jotee dañuy pare yàq añ bi mën kaa indi séddale ko si mbooloo mi. Xam naa daal loolu la ñu waajal si Mourou Bara ci liggéey bi, dinañ ko def tey, def ko suba, def ko ginnaaw suba, ñetti fan yëpp lañ bëgg a togg incha allahu rabbi.
Keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf.
Daaru Salaami wilew tur jàmm lay woote. Mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko, mu boole leen di teral ku mer mu reelooti. Ku réer mu gindi, ku néew dooleet mu dimbali ko. Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati. Moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ. Aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti. Na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw.